Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke borom Tuuba. An Aishata radiyallahu anha qalat: daxalat alayya imra'atun wa ma amnataani laha tas'alu falam tajid indi shay'an xayra tamratin wahida, fa a'taytuha iyaha fa xasamatha bayna ibnatayha wa lam takul minha, summa qaamat fa xarajat, fa daxala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alayna fa axbartuhu fa qaal: man ibtuliya min haasihi albanaati bi shay'in fa axsana ilayhi kunna lahu sitran min annaar. Muttafaqun alayhi. Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na: daxalat, tabbi woon na, alayya, ci man, imraatun, ab soxna, wa maaha, te ànd naag moom, ibnataani, ñaari doomam yu jigéen, laha, ñeel ko, tasalu, di laaj nag, falam tajid, te fekkul, indi, ci man, shay'an, dara, xayra tamratin wahidat, ndere rek maanaam benn tàndarma. Fa ataytuha, te ma jox ko, iyaha, moom, fa xasamatha, mu seddale ko, baynam na tayha, diggante ñaari doomam yu jigéen yooyu, walam taakul, te lekkul, minha, ci moom. Summa qaamat, topp mu jóg, fa xarajat, mu génn, fa daxala, te tàbbisi, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alayna, ci ñun. Fa axbartuhu, ma xibaar ko, fa qaala, mu wax ma ne: manibtuliya, koo xam ne maanaam natteef na ko, maanaam koo xam ne suñ borom natte na ko, nattoo na ko bokk, min xaasil banaati, maanaam ci yile jigéen, ci yile doomi jigéen la ci jubloo wax, bi shay'in, ci dara nag, fa axsana, te mu rafetal, ilayhin na, ci ñoom, kun na, kon mu nekk, sitran, di sak, lëxoo, ñeel ko, minan naari, ci sawara, maanaam di kiiraay digganteem ak sawara. Mbokk yi, xadis bi, Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na dafa am benn jigéen goo xam ne ñëwoon na ci moom, ànd ak ñaari doomam yu jigéen, di laaj sarax, maanaam di yalwaan. Bi ñu dikkee, Sayyidatuna Aïcha nee na fekkul ci moom dara lu dul benn tàndarma. Nee na mu jël tàndarma bi jox ko soxna soosu. Bi mu ko joxee, soxna si séddale ko ñaari doomam yu jigéen yooyu. Moom soxna si di yaay ji, moom lekkul ci tàndarma jooju nga xam ne ñaari doom yi la ko séddale, da koo xar ci digg bi. Ginnaaw bi loolu amee nag, soxna si jóg génn, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg si. Nee na mu xibaar ko li xew, xibaar ko li nga xam ne moom la soxna soosu def. Naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne koo xam ne de nattu nañ ko ci njaboot goo xam ne gu jigéen lañ, muy ay doomi jigéen, ci dara, ànd ak loolu yëpp nag mu rafetal maanaam seenub yorin, taxawu leen taxawaay bu mat sëkk ci ab yar. Loolee mu def de dana doon loo xam ne maanaam moo koy aar, musal ko ci sawara ëllëg. Moo tax maanaam way gi mu am ci way goo xam ne dafa way ba rafetal ab yaram wala yar bi nga xam ne war na koo yar doomam yu jigéen yooyu nga xam ne sonn na ci ñoom, yar leen, def ci ñoom éducation bu baax. Loolee daal day doon loo xam ne da koy fegal sawara ëllëg. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne am njaboot gu jigéen, taxawu leen taxawaay bu mat sëkk, yar leen yar bu rafet, na nga leen war a yara, nga yara leen ko ci lislaam. Loolee kat képp ku ko def dalay fegal sawara ëllëg ba nga xam ne doo fa dugg. Kon mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni kon responsabilité la ci waajur wu nekk mu yar ay doomam, yar leen yarub diine, toppatoo leen. Loolu waajib la ci waajur wu nekk. Waaye nag rawatina bu fekkente ni dañoo nekk ay doomi jigéen, ay doomi jigéen. Bu la Yàlla dénkee nga yor doomi jigéen, Responsabilité bi day gën a, dafa war a gën a diis, day gën a diis sax laay wax, ndax yar ba ca war faw nga def ci farlu lool ngir nga mën a def ci ñoom li war a ne ci ñoom, wala li ëpp ci li war a ne ci ñoom. Kon koo xam ne suñ boroom jox na la ay doomi jigéen, nga yar leen, di leen toppatoo, fexe ba duñu dugg ci lu seen yoon nekkul, fexe ba toppatoo leen daal ni mu waree sa kéemtalaay kattan, ba joxe leen ñu dem kër. Ah, yow de yar boobee nga leen yar, toppatoo googee nga leen toppatoo ba dem ba maanaam defuñu daray safaan, jàngaloo leen loolu, tettewoo leen ci loolu, bàyyiwoo leen tamit ak seenum xel ban dugg ci lu mel noonu. Loolee nga def de ëllëg yowmal xiyaam, yonent bi alayhi salaam nee na loolee mooy dox sa diggante ak sawara, ba nga xam ne mbugal moom suñ borom subhaanahu wa taala dala ciy musal ci coobareem. Mbokk yi, kon xadis la boo xam ne mat naa bàyyiwaat xel, rawatina ñi nga xam ne suñu borom da leen a dénk ñu njaboote ay jigéen, nga xam ne farlu gu mat sëkk lañ ci war a àndal, bañ a tàyyi, bañ a sonn, bañ ne dañ may déranger nangam nangam, yooyu yëpp jaru ko. Kenn ku nekk suñ borom subhaanahu wa taala bu la nattoo ba jox la ay doomi jigéen, doomi góor, yooyu yëpp am nattu la sax. Doom moom, njaboot moom, ni ko suñ borom subhaanahu wa taala waxee rek ci alxuraan, naa leen nattu ci seen njaboot, naa leen nattu ci seen ay alal. Am na feneen fa muy waxee ne seen alal yi ak seen doom yi na ngeen xam ne fitna lay doon, lay mujj doon ci yéen bu ngeen moytuwul. Léegi li waral loolu nag mooy que ne nga ñàkk koo teg fa nga ko war a teg, wala nga jàppe ko mbir mu woyof, jàpp ni doom moom da nga koy am rek bàyyi ko, lu ko neex mu def, lu ko neexul mu bàyyi. Loolu su amee rek dafa mel ne da ngay daw say responsabilité ci loolu. Bu amee ëllëg du doon loo xam ne luy gën la ci yow mi nga xam ne yaay wajur yi. Ndax wajur bu nekk, comme niñ ko waxee rek, képp koo xamante ni maanaam nit ku nekk rek wala njiit lu nekk rek ab sàmm nga ca la nga xam ne moom nga jiite. Maanaam loolee nga jiite nag di ko sàmm, ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana la laaj naka nga ko sàmme woon, la ma la dénkoon ana naka nga ko sàmme woon, njaboot gi ma la joxoon ana naka nga leen yare woon. Rawatina nag buñ dee njaboot gu jigéen. Mu mel ne responsabilité boobu nag ñu baree bari léeg-léeg ci jamono ji fi ne dañ ko woyefal lool, ba nga xam ne seen doomi jigéen bu ñu xasee ba dëgër tuuti sax, bala ñoo dëgër sax lañ leen di boyal, bàyyi leen lu leen neex ñu def, suñ dëgëree lu leen neex ñu def, heure bu leen neex génn, heure bu leen neex dugg. Te waxuma la jigéen, waaye doom ju góor sax war nga koo yar, yar jullit, yar ko yarub lislaam boo xam ne du moom boppam ci am liberté, lu ko neex def, lu ko neex bàyyi. Loolu saa su amee si xale bi rek mooy buntu mbonam ubbeeku na. Mooy xale bi saa bu demee ba am indépendance ci boppam, am indépendance ci boppam, nga xam ne lu ko neex def, fu ko neex dem, lu ko neex sol, lu ko neex wax, kum ne ku ko neex mu àndal. Loolu saa su amee rek na nga xam ne buntu mbon ubbiku na bu mag ci moom. Xale bi ni nga koy yaree da nga war a fexe di xool ay àndandoom, di ko contrôler, nga xam ne du ñu ko neex lay àndal sax, waaye yow da ngay fexe ñi nga xam ne ñoo ñu baax, nga fexe ko éduquer muy ànd ak ñooñu. Soo ko gisee sax mu ànd ak koo xamante ne du ko baax, nga génne ko ci loola, soññ ko ci loola, waxtaan ak moom ci loola, ba xelam sax doodul nekk ci loola. Loolu mooy lu baax. Waaye bàyyi xale bi rek yow lijjanti woo ko, wala soxna si dem na, xale bu jigéen bi dem na ba dëgër sax nekkub jànq, waaye lijjanti woo ko, lu ko neex def, parce que nee nañ léegi ñoom dañoo am seen droit ci ay jigéen lan, màgg nañ, am nañ di 18 at, nga bëgg ni léegi daal ñoom moom seen bopp, lu leen neex la ñuy def. Loola jamono ji yàqu na lool ba léegi doy na waar. Waaye nag da ngay fexe yow sa doom bala moo yegg foofu ci daye boobu di dëgër, nga fexe def ci moom éducation boo xam ne xelam du génn mukk di dem ci loo xamante ne du lu jub wala du lu ñaaw, waaye xelam du xalaat mukk sax di ànd ak àndandoo yoo xam ne yu bon nan, waxuma la ak di jëf-jëf yoo xam ne yu safaana mu baax la. Kon mbokk yi, xadis la bu am solo. Moo tax kon nañ xam ne yar sa njaboot, rawatina gu jigéen, nga yar leen, bokk na ci liy dox sa diggante ak sawara ëllëg. Te lépp nag loo xamante ni wax na yonent bi alayhi salaam wax na ne day dox sa diggante ak sawara, waaye loolu mat naa def. Bari waa na looy gis nit di ko def ci taxul ñu ne day dox diggante nit ki ak sawara. Julli li muy baax baax, déggoo mukk ñu ne la julli day tax nit ki dem àjjana wala day tax nit ki dem sawara, dee wala day tax, déggoo ci yooyu yëpp. Waaye da ngay dégg ñu ne wala day tee nit ki dem sawara boobu. Waaye luñ la wax ni la lii de boo ko defee dana dox sa diggante ak sawara, loola moom yonent bi bu ko waxee na nga xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax, ndax nee na yonent bi du wax ci ay cooba ci bànneexu bakkanam rek, déedéet. Lépp lu mu wax rek man maa ko wax, du waxe ci coobareem. Lépp lu mu wax maa ko wax, lépp lu mu leen wax rek man na ngeen xam ne man mi maa ko wax, man borom bi subhaanahu wa taala. Kon Lu mat a bàyyi xel la. Yàlla nu Yàlla defal dégg mbokk yi, waaye Yàlla nu Yàlla defal topp, defal ñu tawféex ba lépp lu ñu taataane ci yonente bi alayhi salaam rek ñu mën koo dégg, mën koo jëfe ci suñuy cër, mën koo jëfe ci suñu njaboot, mën koo jëfe ci société bi ñuy dund. Yaakaar naa daal loolu suñu ko suñu borom defalee rek, wala ñu góorgóorlu ci dara rek, daal ci am tawféexi sëriñ bi. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp mbokk yi. Xam naa fii la ñuy wàccee kàddu yi, di leen jox daje ba suba ak jàmm incha allah ci waxtu ci beneen xadis. Di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp seen chaîne bi di Nourou Darayni ci YouTube bi, di abonné, di partagé. Wax dëgg Yàlla gis nañ ne abonnement yi ñu ngi yokk bu baax a baax, te lépp nag seenub liggéey la rek. Yéen ñi nga xamante ne yéenay soppe yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo daara ji ak safoo diina jeeg lépp loo xam ne day jàll ci chaîne bi, yokkute googu nga xam ne léegi dem nañ ba léegi mën nañ ne junni yi bari na ci ay nit, loola la ko waral yéen dong la. Kon ameel na leen ak cant. Waaw, ameel na leen ak cant. Ñenn ñi dañuy wax ne dañ ñuy sant, waaye ñun ñoo leen di sant, ndax nit ki mën nay wax lu baax, waaye nit koo gis muy wax lu baax rek dafa bëgg nit ñam koy wax ñu jariñu ci. Waaye ñi baax tamit te bëgg lu baax, ñoom it ñooy am dal, am taataan ba mën di topp mbir lu baax. Waaw, ndax bari waa na ñoo xamante ne teluñu sax bàyyi xel lu baax. Kon ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel, ñun dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal rek suñu borom defal leen jàmm. Ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Nourou Darayni itam mu gën a yokk, ngeen gën di continuer partager bi, ndax ñu ngi ciy gis njariñ yi, di gën di ko di stati lien yi ci seen WhatsApp yi, bu ko defee nit ñi mën di abonné wala ñu dugg Nourou Darayni Belleer rek incha allah. Buñ duggee ci YouTube bi rek def Nourou Darayni Belleer rek, dinañ ko gis affiche bi, photo Maam Cheikh Ibra lañ fa def ak sëriñ bi noir en noir blanc, Nourou Darayni Belleer. Bu ko defee di nga fa fekk suñu jataay ak jataay yeneen borom xam-xam yoo xam ne ràññee nañ leen lool ci biir réew mi. Kon mbokk yi, fii la ñuy tàggoo ak yéen ba suba ak jàmm incha allah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.